Fay Pa Ousmane, di nuyu également ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp yëpp sur Sans Limites. Di kontaan bu baax a baax ci liggéey bi. Ndax subaak léegi gis naa ne gaa yaa ngi ci. Am nañu sax ku may tooñ, nee na ma: "Ana sa autorisation bi la Sans Limites jox pour nga mën a génn, nga ne da nga dem voter ji?" Ma ne ko: "Non, foog ma dem voter ji parce que mënuñu nekk ci plateau itam di encourager nit yi, di leen wax ñu génn ñoom itam bokk ci feetu démocratie.
Quand même.
Te ñun duñu jug itam daal di dem bay suñu waar, joxe jouer ci suñu partition. Donc maa ngi lay dégg bi ngay wax résultat.
Résultat.
Bon, tendance yi nga xamante ne am nañ ko, ndax mënuñu ne ay résultat la. Li nga xamante ne mooy bàyyeekoo ci SEDA yi ak ñoom seen. Juste dire une chose, parce que sànq yaa ngi naan li des bëreetul, quelques minutes pour ñu tëj bureau de vote yi, mais fu mel ni Paris gis nañ affluence bi fa am.
Bi fa am.
Donc consulat bu Sénégal bu nekk foofu noonu prorogé na heure bi mu dem ba 19 heures.
Bien sûr. 19 heures.
Bon, en espérant que dina am lu mu wàññi, même su dee li ñu gis ci nit. Yaakaaruma ne bu ñu ko yokkee ba 19 heures, voilà, dina am impact ci li nga xamante ne mooy wane rek encore une fois nit ñi fullaal nañu li nga xamante ne ni moo di présidentielle bi. Te jug daal di dox li nga xamante ne rek ku ci nekk yaakaar nga ni bokk na ci lii tax réew mi mën a tànn ki nga xamante ne ni mooy doon président bu Sénégal. Donc nit yi bëri ci biti. Ci yi nga xamante ne jot nañ ko ci ay image, ci confrères yi nga xam ne tamit ñu ngi leen di bàyyi xel au niveau des autres organes de presse. Man par exemple rek fi ma voté.
Ca Wakaam.
Waaw.
Maa ngi gis tey rang bu
sama dama ñëw ba rang bi, maanaam dem na ba lii, après dañoo fekk ñu taxaw, gars yi nañu wàcc leen ngeen tourner rang bi nii, tellement c'était long. J'ai des gens yoo xamante ne également dem ci yeneen école de vote, en fait bureau de vote yi nekk ci biir Wakam. Et ñoom ils y étaient après le matin quoi. Bi ñu jullee ba noppi dañ fa pour dem mën a dem voter ji. Et nit yi bëri woon nañ fa jamono jooju, maanaam déjà 8 heures rek gis nga taxawaay bi nga xamante ne nii moom la nit yi am. Ndax lu mu nekk Ramadan la. Nga xamante ne dañuy mujjee inversé li ñu tàmm di gis. Généralement peut-être ñi doon ñëw lu matin yi, buñ daa booy dem sur le terrain, li ngay gis mooy du bëree noonu ci centre de vote yu bëri.
Exact.
Donc su demee ba matin bi moo ëpp tey li nga xamante ni mooy ngoon gi, amaana peut-être sóor nañ ci koor gi. Nga xamante ni tamit.
Waaye ñi sant Touré dañuy bëgg teel a dem.
La ca des la ca des, waaw, bëreetul.
pour mën a
Loolu am na solo. Ndaw yi génn nañu, Pape Ousmane, mais mag yi tamit génn nañu. Waaw, gis naa ay troisième âge. Su ma jëlee sama exemple bureau de vote rek, muy bureau numéro 5 bi nga xamante ne nii dama mujjee ne leen: est-ce que du ñun Wakaam côté bii ñi fi dëkk yëpp fii la ñuy voté si wala lu xew? Parce que ñi ma àndaloon ñoom voté nañu ba pare, toog sax di ma xaar, mais man maa fa gën a yàgg. Donc muy wane loo xamante ne moo di ne finalement li ñuy yaakaar ne ndaw yi ci ni ñu leen di gisee ñuy waxee, di wax dañoo bëgg lu yees, loo xamante ne bu ñëwee dina soppi doxalin ci réew mi, dina indi amélioration ci seen i nekkin. Du ñoom rek ngay gis, ndax gis nañu ay mag yoo xamante ni ñëw nañu plusieurs fois, nit ñi mën leen céder la place pour bàyyi la ñu dugg, ndax it soo xoolee rek ca fa ñu toll nga xam ne seen taxawaay mënutee yàggee noonu. Ay soxna itam ñëw, nga gis leen ñoom it ñu ñëw bay seen waar. Donc jigéen ñi bëri woon nañ fa ci li nga xamante ne gis naa ko ci biir centre de vote bi nga xamante ne fa laa nekk. Mais dafa am loo xamante ne nii dama bëgg suba kilifa yi ñu mën ci tamit taxaw, parce que dafa am solo. Dama dem ba war a signer ci fi nga xamante ne ni mooy liste d'émargement bi, ma lire sama turu papa, te maag moom ñoo toppalante, ñoo bokkoon certes fi nga xamante ne nii fa la ñu nekk. Mu ñoo bokk centre de vote, moom ak sama yaay. Mais li ma si jaaxal mooy ba ma gisee tur bi, waa ji mi ngi naa ma: "Fii ngay signé?" Ma ne ko: "Waaw", mais li ma gis moo ma jaaxal. Parce que waaw, gis naa turam, date de naissance am, adresse ak yépp, ma xam ni kii maak moom la. Te sam papa génn àdduna depuis 2019.
Quand même.
Donc loolu tamit day tekki lenn, moo di ne
Croque-mort bi ñu doon wax.
Si ñi nga xamante ni génn nañ àddina ci ñaata at, kon génnuñu ci biir fichier bi.
Mook sama yaay ñoo bokk ak man ñoo bokkoon bureau. Donc su fekkee man ci Touré bi laa yegg gis loolu, mën naa njott ne santam moom Njaay ma nga ca biir, te turam tamit mu ngi fa. Donc loolu itam dafa baax ñu siy taxaw, parce que dañuy taxaw ñu ne on a 7 millions et quelques d'électeurs.
7 millions 300 d'électeurs.
Waaw, ñaata ñoo si génn àddina?
Quand même.
Ñaata ñoo si am ay dog-dog? Ñaata la ñu radier? Xam nga yooyu noonu tamit, est-ce que génn lañ? Est-ce que chiffre bi ñuy wax, parce que man su ma gisee 7 millions et quelques, je dis kon ils ont comptabilisé mes parents alors que ñooñu nekkatuñ fi depuis des années. Yooyu noonu nekk na loo xamante ni am na ñeneen ñu ko dund. Parce que je prends l'exemple du post que j'ai fait sur X. Et il y a des gens qui disent man tamit sama papa génn àdduna depuis 2018, kii ne ma depuis tel, mais ba mu demee moom itam gis na tur waajuram ca këyit ya. Loolu tamit dafay am xel. Waaw, si xelu nit yi.
Parce que
Parce que man ça m'a fait un choc bi ma si tombé. Je me dis je peux rien dire au président du bureau de vote.
Bureau de vote.
Amu ci benn dogal, munu ci dara. Moom damay dafa ñëw toog def liggéeyam. Man it damay ñëw def sama devoir.
C'est au niveau de la direction générale.
génn dem. Voilà. Yooyu war nañ ci taxawaat. Est-ce que ils vont s'attendre à ce que ñun famille ñi nga xamante ne ñoo am ñu làqu, ñu doxantu dem ba biir daaf daan leen ah ñun kat suñuy waajur tel ak tel génn nañ àddina, ndax nañ leen retirer ci fichier bi? Donc c'est beaucoup de questions qu'on se pose. Alors que këyit bi nga xamante ne moom ngay am tey, balaa ñuy wax ay héritage ak lépp si yoon Sénégal dañ ko tëral. Teg ko ci lu leer nañ. Tribunal ngay dugg am ko. Donc données yooyu noonu, suñu état yi xam nañu kan moo nekk ci réew mi ak ku fi nekkul. Loolu itam jot na ñu bàyyi ci xel. Parce que tamit day indi jiixi jaaxa. Ak tamit fiabilité bi ñuy wax ci fichier bi day dellusiwaat.
Parce que ñooñu génn àddina, la question qu'on va se poser mooy ni tey yow yaa ngi fa gis sa waajur bu góor, finalement bu dee ni voté wul parce que neewu fi, léegi loolu nuñ koy def? Ndax dañ koy comptabiliser?
Waaw, Da ngay naan depuis 2019 ba 2024, ñaata élection ñoo fi jaar?
Quand même.
Bu présidentielle bi, d'accord, il a voté, on a fait les locales, on a fait les législatives ci diggante bi. Ba ñëwaat encore di defaat beneen présidentielle, maanaam turam ma ngi fa ci ñetti élection yoo xamante ne nii jaar na fi. Donc loolu itam dafay doy waar. Sama yaay itam idem. Ñetti élection yi fekk ko fi. Donc loolu itam war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu xam ne li njëkk a ñëw sama xel bi moo gisee maanaam yenn crainte yi wala yenn coow yi nga xamante ne da nga koy dégg ci yenn acteurs politiques yi, da nga koy mën a comprendre. Bu ñuy douter ci yenn affaires yi, méfiance bi ñuy am, da nga naan donc forcément loolu noonu kon am na fuñ ko teg. Donc loolu tam war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñu bëggee gën a ñoŋal li nga xamante ne nii mooy suñu élection bi, bëgg tamit suffrage yi di refléter wu li nga xamante ne mooy nit yi jóg dem dugal seen enveloppe ca biir urne ba.
ci biir C'est important parce que loolu mooy may ñu mën a dëggal ni vote bi am na sincérité, ay te ki ñu tànn également am na légitimité, ndax li nga xamante ne moom mooy expression askan wi, loolu moo reflété ci résultats yi. Am na solo. Dinaa ñëw ak yow ci taux de participation, parce que loolu aussi am na ci solo ci ni ñu ko nemmeekoo ci rush bi. Yaay wax sànq Paris ba ñu daal di proroger yi nga xamante ne moom mooy heure bi ñu waroon arrêté. Jamono ji 18 heures jot na. Babacar, dina ma neex lool nga xoolal ma sama jàmbaar yi nekk un peu partout ci réew mi, su dee ni effectivement am na ci gox yoo xamante ni jot nañoo arrêté lii di vote yi ou pas, ndax ñu ngi sóobu jamono ji ci li nga xamante ni mooy dépouillement yi, ñu mun koo xam déjà. Suñu mënee am seen réaction dana am solo. Le temps que Ndeye Aram ngay ñëw ak ñun ci ni ñu ko nemmeekoo, gis nañ ko léegi 14 heures déjà Dakar, on nous parle de 40 %, plus de 40 % de taux de participation ci bu 14 heures jotee. Fu mel ni Kolda ak Ziguinchor, ñoom ñoo gën a ëppale. Ci bu 16 heures jotee, on nous parle de plus de 50 % de taux de participation. Globalement, on peut être satisfait ci ñu doon wax ni oui, nañu génn en masse dem voter ji ngir ñu mën a am au moins 60 à 70 % de taux de participation.
Waaw, lii génn nii, comme li nga doon wax sànq naan am na xibaar yi génn SEDA, ainsi de suite. Donc day wane ne rek c'est des résultats parcellaires.
Exact.
Waaw, mënuñu ko ne loolu mooy li nga xamante ne moo am ci élection. Mu ñuy delloo rek ci li président doon wax naan kenn amul sañ-sañ wax ne diw moo mënee fii wala moo mënee fële.
Mais li nga xamante ne gis nañ ko progressivement, ñu gis préfet yi di joxe des pourcentages ci yenn ci localités yi, mooy wane ni rek encore une fois élection présidentielle wute na ak yeneen élection yi.
Ak yeneen élection yi.
Waaw, parce que muy local, muy législatif, yenn.